Ginnaaw loolu, xale bu jigéen bi ne la moom amul envie góor parce que victime de viol la woon, moom buggul góor. Fa nga jëlee wax ji ne moom lesbienne la. Waaye yow soo ko waxee lesbienne, sa perte la. Am ñaari jabar bàyyi leen fa doxaan ba doxaan lesbienne. Moo tax ma wax la ko, am na ñuy mal interpréter suma wax ji naan diw la wax lesbienne. Non, Adja Thiaré moo la ne góor laa jigéen laa sentir. Kon moom accepté na ne lesbienne la, moom laa waxuma keneen. Ku jël wax ji yóbbu ko feneen, suma gat newu ci, sa affaire la. Noonu nga nekkee, ngeen di wër amuleen ba xale bi xiifaat muy wut hamburger ci nga ko jëndal. Mais Kaliphone, xam nga ne sa mbaax yow ak sa civilisation yeggul ci romb jigéen rek dugg sa oto di wër ci taw bi ne kaay ma jëndal la hamburger. Loolu mënul nekk. Bi nga demee nag ba yegg, nga diggoon ko 100 000 francs, mu ne la jox ma, nga bañ. Ci la jël loxoom di dugal sa poos, nga dóor ko, mu dóor la. Fekk ci oto bi yaa ngi doon raay poojami di raay weenami, moom mu nangu la ko bàyyee parce que xam na ne te dayoo te digg nga ko 100 000. Léegi nag xale bi mu ne temps bi nga ko wërloo, temps bi nga ko wërloo ak attouchement yi, loolu la lay wax ne temps bi nga ko wërloo ak attouchement, loolu la doon laaj. Xale bu am 19 ans, guddi googu nga yor 2 millions sa poche, nga jàpp ko dóor ko. Parce que lan? Am nga passeport diplomate. Parce que lan? You dine with the first lady and the president of the republic at that time. Bi ma ñëwee dama fekk mu poñe la, ma séparé leen, ma ne la Kali, lii bu mu jëm kaw. Nga ne ma Doro Gueye dina ko régler, Mansour Seck dina ko régler, nga tudd ay tur. Ma ne la situation politique la, coowal jigéen kenn du ci dugg. Man ma taxaw jëlal la risque nga dem ooy gendarme, man maa taxawoon boobu. Ana sa ay mbokk? Ana ñu loyal ci yow? Te su ma neexoon yem suma place ndax ku xam suma bopp la. Nga ñëw suba kër gis fa jigéen, laajoo ma, tàgguwoo ma, yëgoo ma, jël numéroom. Ci guddi gi nga am problème, nga woo ma, man ma nangoo ñëw taxaw assister la. Loolu as goro ko man. Kon the first time I save your damn ass, it was in Senegal. Premier jour ma sauvé sa tuun gu ndaw gi, Sénégal la woon. Yemuma ci de, maa ngi woon ci difficulté financière man Kaliphone, ma taxawu la, woo ñi ma gëm te bëgg leen ñu taxawu ma, ma daj ci yow lu nekk. Ba maa ngi fàttaliku benn sirru, benn kilifa bu mag wax ma ne ma lii boo ko defalee nit te fayut la di nga am ci nattu bi. Ma ne ko jar na ko parce que xel mi guddul te ku am potentiel la, te ci moom laa war a jaar, moom mii ci plateforme am pour jàpp ci nguur gi, ndax am na plateforme te amul xam-xam. Man moom je suis très honnête, dama la doon jàppale ngir yërëm la ak suma intérêt, parce que am nga plateforme boo ne ah nit ñi déglu te xamoo dara loo war a wax. Man am naa xam-xam, awma plateforme bu toll ni bi nga am ci Facebook. Ma am soxla ci yow, kon suma intérêt mooy sàmm la, protéger la. Et Gambian businessman ku sant Sàmb Samba dafa ameloon yenn Chinese worth 2 million, ñuy jàll gaal ci dëkk bu ndaw. Gambien bi bugg a daanu, Chinese yi këf ko téye ko. Mu ne leen thank you, mu ne ko du baax de, danga ñoo ameel 2 millions, boo dee dañ koy ñàkk, dañuy sàmm sa bakkan pour suñ 2 millions. Kon Kaliphone, dama la doon jàppale parce que suma intérêt ci yow la nekkoon. Boo bu ma la ñàkkoon ne du ma ko réussir, te macha Allah réussir naa ko. Loolooy nitu intérêt. Nitu intérêt du def lu bon, day def lu baax pour am lu baax, day def njëriñ pour am njëriñ. Loolooy nitu intérêt. Ma taxawu la, kon ci jàppale la yow moo ma yóbboo prison, parce que defuma dara luñ ma yóbboo prison. Lépp lu ma waxoon démb tey laa ko gën a wax, te loolu la Yàlla wax. Muy benn sauvé.
Man maa la sauvé. Yaa demoon bëgg a katti, nga cóolle mënoo katt, nga jàpp jigéen ji dóor ko ba toj kanamam gi, man ma ñëw jàppale la. Te li lay wan sa gore di sag jaam yow Kaliphone, ci biir jàppale bi ma la jàppale, bi sa tuun gi tàngee nga jël vidéo fi ma doon yuuxoo Adja Thiaré, nga jël vidéo boobu yónnee ko Mati Trois Pommes, Françoise Hélène Guèye, nga yónnee leen ko ñu divulguer vidéo yi. Ma ne la Kaliphone, nan laa lay jàppale nga jël suma image yónnee ko, yow sa image siwut, te man maa ngi amoon téléphone, mënoon naa la vidéo. Su ma bëggoon lu bon rek wala ma bon ci yow wala ma soxor, wallahi tallaay bi ma ñëwee Adja Thiaré loolu laay vidéo dem posté ko. Mais non, nitu intérêt la, nitu intérêt day sàmm intérêt. Adja Thiaré du suma intérêt, yaayam du suma intérêt, yow nga yàqule du suma intérêt. Du dama loyal de, du dama la bëgg de, dama xam suma soxla te mën a jaamu suma soxla te doon nit ku Yàlla may xel mu intelligent la. Man dama la doon protéger parce que bëgguma coow li jeex ngir première dame ak président ñoom Thierno Ndom ba di xam nga ñoom Abdou Karim Sall yooyu dama amoon soxla ci ñoom. Donc yow yaay boroom xel mi ci tuun gi, yow laa war a mën a jaar ba am loolu. Donc dama la doon protéger. Waaye Kaliphone Sall ci biir protéger bi ci xaaju guddi man nga vidéo man la ñëpp partagé. Loolu wane na suñ personnalité man ak yow. Ñëw kër jàmbur fekk fay jigéen, jël leen yóbbu, kii màcc sa koy nga may 30 000, kii nga atuse duma, nga woo ko moom mu bàyyi la muy def ñëw fekk si la. Ci biir fekk si bi nga vidéo ko jox ko Mati Trois Pommes, Mati Trois Pommes moo ko njëkk a publier. Ma wax la ko nga ne ma du dara. Ñuy dem interrogation, ma ne la dama lay topp, damay ànd ak yow, maag yow ba fajar. Ci suba gi suma kër nga jógee, man maa la léemu Kaliphone, raay sa bopp, ñu dugg ci oto dem. Ñu dem ñu toog, gendarmerie nationale laay waxal de. Mu ne leen ko dóor, nga ne ko kii moo dóor. Muy ñaari yoon yoo ma bëgg a dugal. Ma ne ko waa ji may ma. Ma ne ko Kali, mu ne waa, ma ne ko maa la ëpp fit, maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp gàllaaj. Soo ma bëggee saam ma rey la. Yow soo ma bëggee saam man dama lay rey. Ci nga nangu ne danga ko def nii, mais def nii dina néewil kanam. Boobu yaa ngi bëgg a génn ci coow li, te man bokk ak yow coow li, ma ne leen daf ma dóor ma fayu. Te yow xam nga ne dóor na dóoraat, ma dóor ko pour mu bàyyi ma. Yow xam nga loolu. Nga ñu dem ba ci gendarme bi en tant que xarit, nga ne leen ne man dóor naa. Bi nga demee ba xam ne kii su ma ko dugalee mën na métti, ci leen dem ci bureau commandant bi, nga ne ko kii sëriñ la ak mën na la ñaanal ak noonu seen ma toog rek di la seetaan. Ñu bàyyi ma ma ñibbi, ñu ne la yow restel. Xam nga kan moo la fa génnee Kaliphone? Gabriel Kane bi nga doon saaga ndeyam ak baayam te defu la dara. Dugg suma live rek ne sëñ bi yow laay topp, yaak Adamo ngeen saaga ko parce que yónnee na ma vocal ma teg ko suma live. Moo woo général Moussa Fall. Boobu da nga woo Malick Seck rakk première dame, man mii ma woo ko, mu ne xamut la, dañ koy yóbbante ci yow mu dégage responsabilité. Nga woo Doro Gueye mu ne la maa ngi rek la, nga jaaxle. Gabriel Kane moo woo Moussa Fall ñu bàyyi la nga ñëw suma kër. Ci guddi googu leen doon mawlit man ak yow pour ma ne la dangay won nit ñi ne jàmbaar nga. Bàyyil ma zikar ñu waxtaan ci yonantu bi. Guddi googu ñëpp ñëw di seetaan, may waxtaan ci yonantu, ñëpp bëgg, ñëpp di maye kër, ma jox la moral, booster sa moral parce que nandite la. Te man mën naa sénégalais, yow mënoo sénégalais. Yow sénégalais nga nekk seen biir di wax ñu ragal sa làmmiñ, mais mënoo sénégalais, xamoo nu ñuy dundee ak ñoom. Li may wax nii yëpp lu ñu mën a vérifier la. Ci suba gi ñu yóbbuwaat sa ndey ca leen la képp. Man ma doon sa témoin, su ma neexoon duma dem, mais dama la taxaw seedeel la ci tribunal bi, toj tribunal bi.
Avocat yépp topp ma ne yow leen bëgg góor fit. Ñu labaje sa dossier, tëj la un mois, muy benn point boo xam ne man sauvé naa sa gat gi, yow Kaliphone. Te lii ma wax mënoo cee weddi dara, àdduna yëpp fekkee neen ko. Kaliphone Sall, man duma sa xarit, waaye fu sa bët xonqee man ngay gis. Kaliphone, bi nga duggee ci sëyu Malick Naar bi ngir sa intérêt, Amina Poté nekk Saalum Saalum liir la, xam ne doomi xaraam nga, tekkiwuloo dara, jaroo jox confiance, mu distance la ak jëkkëram, ngay xaccoog moom jëkkëram mel ni ko amul jabar. Moo tax yow liñ lay tuumal ne dangay nopp góor dëgg la, te Malick dafa janta. Est-ce que noboo woon Malick Naar? Parce que yow soo demee ba jigéen di la fiireeg jëkkëram, xel dafay tey. Amina Poté dafa dem ba di la fiireeg jëkkëram ne mënatuma jot suma jëkkër ndax Kaliphone. Te yaa ngi jeeg Paris, yaa ngi jeeg Sénégal, saa yoo xëyee premier appel mooy jëkkëru jàmbur, nekk ci appel bi, nekk ci appel bi, doo ko wàcc ba sooy live mu di la seetaan, boo paree continuer waat ak jëkkëri jàmbur. Est-ce que dooy nopp góor? Nga noonoo Amina Poté, defu la dara, musut laa saaga, musuta wax ak yow. Malick Naar wax ak Rox duraam la, wax ak Adamo duraam la, nga ne tey nga rey sa bopp. Dafay wane sa iñaan, dafay wane yow sa iñaan. Dafay wane sa iñaan. Loolu mooy dox di dem ba yow nga toog sa live di jooy jooyu métti. Magam 44 ans bu toog ci internet di jooy. Kali, jooyoo namm sa ndey, jooyoo namm sa baay, jooyoo sa jabar dafa am doom. Gàcce nga doon jooy parce que da nga toog di xas nit ñi, di saaga nit ñi ngir Malick Naar, te moom dafa bipolaire. Malick yëgut fuy métti, mu romb la dem ne dàq naa la, mook Adamo dàq na la, nga rus tiit di jooy. Gàcce gi la jàppoon, naqar gi la jàppoon ak métit moo la jooyloo. Nga pare, li yóbbu suma yaay, li yóbbu suma mag, du ma fi bàyyi, maa ngi baalu ak ñépp. Cheikh Ahmed Cissé, Adamo, bépp sénégalais boo xam ne yëg nga ne man Kaliphone Sall mus naa la baal ma ak neen bëggante, neen defante jàmm, neen waxante lu baax, neen taxawu wante, baal naa ak ñépp. Ma toog liir la. Adamo golo la woo ma. Ma ne ko Adamo, mu ne waa, ma ne ko kii xol bi moo bon, dina fexe pour fayu, dafa xamut lu mu war a def. Mais internet ñàkk liggéey, toog di wax ñu lay fay, ku ko ñam dootoo tàngal sa taati ngir liggéey, ndax toog muy dox la. Ma ne ko du bàyyi kaa ngir ñett. Dafa mën a mer te su meree du contrôler boppam, amul xel, te mer noonu borom la. Dafa soxor, gàcce doomu aadama ak naqari doomu aadama mooy mbégte Kaliphone Sall. Kaliphone bu ngeen ko gisee mu teg musique di yëngal tuunam gu ndaw gi ni ruy bu dagg, dafa fekk nit moo am naqar mu kontaan, mais moom mënta kontaan ci mbégte. Ñetteel ba xam nga lan la, day duul ñu koy fay muy dund di dundal ay jabaram, du mën a bàyyi kaa. Adamo enregistré na loolu, dugal na ko, maa ko wax ci guddi gi laa ko wax. Ma yéeg ci live fam, man damay sóoraale bés bu ñëwagul. Ma ne ko Kali, mu ne waa, ma ne ko man Cheikh Ahmed Cissé bés ni ki tey dootuma wax ci yow fekk yow waxoo ci man. Déglu bu baax la ma ko wax, damaa côté wax ji parce que xam naa ne du bàyyi. Ma ne ko ni nga ma baaloo laa la baale, man nag gor laa, maa moom suma plateforme, doo fa dégg lu ñaaw. Loolu rek wax ju rëy la. Dama ko ne man gor laa, maa moom suma plateforme, yow Kaliphone doo fa dégg lu ñaaw. Fan yooyu da ngeen dégg ma wax ko dara. Bi mu defee loolu mu ne bàyyi na Malick Naar. Yéen a ngi liir jeu bi. Adamo ñëw live fu Kaliphone.
Ma Kaliphone a ngi wax, Malick Naar yónnee ay preuve Adamo. Adamo balancé Kaliphone benn, balancé ko ñaar, balancé ko ñett. Kali bu tiitee boo ko jekkoo day dëtt. Bët yi nii la koy def. Bët yi day kamm-kamm, dama ko xam psychologiquement. Ma toog ci suuf gis na jekku neen suma waay, ma daw yéeg. Kaliphone fu sa taat tàggee ci internet bi ñépp mën neen koo seede, man damay taxaw. Te musuma toog yëkkati sa naqar yow Kaliphone, musuma ko def. Na ma ñépp seede. Musuma takk suma live pour wax la loola naqari, man damay takk pour fayu. Parce que xeex bi amut njëriñ. Man nitu intérêt la. Pour man sa plateforme ak suma plateforme mën neen ko utiliser ci kafakre ak jëriñante, mais pas saagawante ak xasante. I'm too mature for that. Man suma maturité weesu na loolu. Adamo lan moo ko indi woon ci sa kaw plateforme? Mooy suufeel la, wan loola sa wëccu, wan la ne doo gor, wan la ne Malick Naar lay dundal, ripaas la la jox sa kaw plateforme. Adamo dafa wax ba nga noppi. Bi nga bëggee wax ma ne la Kaliphone dimbale ma ngir Yàlla bul tontu. Ñëpp ak may seede sa ay followers. Ma ne la bul tontu, soo tontoo daanu, noppil. Ñi la bëgg yëpp tekk ci suuf naan la déglul Cheikh Ahmed Cissé. Kaliphone man awma xol bu bon, man bañuma kenn, damay régler suma bopp rek parce que maa ngi waajal dee. Awma temps bañ nit. Ma contrôler communication bi. Ñu wax lu ñuy wax ba Adamo dugal Malick Naar. Keroog am soo mu fa, Pape Mbaye fa. Mbaye nit ku baax la, moom kenn du ko mere. Mais keroog Pape Mbaye ñëwutoon pour jàppale la yow, déedéet, dafa ñëwoon pour coow li jeex, ndax Amina nitam la, Malick Naar nitam la, yow nitam nga. Ci position boobu intelligence su Mbaye mayut ko mu ànd ak yow di saaga Malick Naar. Géwél la, xamut lu bon, du ko def. Te ci jamono xeex sa nit danga koy jàppale rek wala nga bokk. Moom mu ñëw beese affaire yi. Amzo Amina ko indi, Adamo Malick ko indi, man ma nekkoon ci kaw, man maa la doon faral. Pape Mbaye faralu la de, moom daf doon dox jàmm coow li jeex. Amzo Amina ko indi, Malick ñoru ko. Adamo couple bee ko yónni, man kenn rek nga amoon Kaliphone. May contrôler sa wax, di contrôler sa réaction. Biñ la waxee saaga la ba pare, ku ci nekk ruube, Adamo dugal Malick Naar. Yow Kaliphone yaa doon xàccu pour wax ak Amina. Fi ma toog suma deret ak may xeeñ, nga naan ko suñu sorole ne wax ak moom, Amina bañ, yaa ko forcé wax. Nga sàkku Malick Naar dugg ci live bi, Malick Naar dugg, ma mité. Bi Malick Naar waxee bay jox Amina, ma wàcc ndànk, ndax xam naa fi Amina doon jëm, parce que nandite la, dina la pousser ci wax ju rafet. Ñaari suwaa ngay am, nga bàyyi, soo bàyyee perte nga, boo ko ci topp nit ku bon nga, sénégalais yi jéppi la. Ma roccee ko ndànk. Bi Amina di daaneel fekkut ma fa. Biñ daanelee ma ñëwaat conseillé waat la. Kaliphone keroog la képp ku am dignité ak personnalité génn ci yow, xam ne yow doo gor. Doon gor dafa jafe, du ci làmmiñ. Gor acte la, gor noblesse la. Sa ay follower jéppi la. Man nga gis muy ñaari situation. Nga toogaat duggaat ci couple bi. Man am naa plateforme, am naa sa plateforme. Yow sa nit ñu bari dañuy yéeg ci kaw sa plateforme di la yedd, man duma ko def, parce que kilifa doo ko yedd ci mbooloo. Te yow sa plateforme kilifa nga fa, yaa ko moom. Ma yëkkati suma téléphone woo la, waxtaan ak yow, yónnee la ay vocal, ma ne la Kali bul wax ci couple bi, bàyyi leen. Boo ci waxee da ngay ñàkk fayda, day mel ni da nga obsédé ci ñoom. Bàyyi leen ñu dund. Couple bu wóolu wante amatul, couple boo xam ne weerante moo fa am, foofu respect amu fa. Daral leen jëm. Amina dafa sonn, day bàyyi. Malick dafa obsédé, day prouver. Seetaan leen, bu ci wax. Nga ne ma duma ci wax, nga xëyaat live nekkaat ci coow li. Ma ñëwaat sa kaw jàppalewaat la. Ba sa nit ñëpp mere la.
Yow Kaliphone mi waatoon ne doo mës a saaga Malick Naar, doo mës a wax ay secret, danga jox Amina Poté raison. Xam nga lu tax? Daf la musta wóoloog jëkkëram. Ndekete yaa ngi ko doon macro ak ay jigéen. Bis dafa ñëwaat nga tegaat jigéen ñooñu ci live bi ne wax leen ne Malick mu ngi leen doon woo, mu ngi leen doon doxaan. Nan ngay bëggee nit nga ne da nga bëgg nit ak jabaram nga koy may gel? Ana ngor, ana ngar mi, ana rien que la vérité. Loolu macro la. Li ma wax ni lu nit ñi teg bët la te yàggul. Temps bi di dem di dem di dem ba nga toog saaga Malick Naar. Waaye Amina Poté taxaw bi mu taxaw moo tax fekk sëy bi tasut sa xol du sedd. Fan yi nag ñaar moo la naqari, moo tax amoo jàmm. Maam Bousso mi nga bañ a faral, nit ñi di ko faral di ko may ay fleur, sa xol bi di dagg muy benn. Malick Naar ñëw ba Paris sa dëkk, yëkkatiwut téléphone woo la, waxut ak yow, sagalut la, parce que Malick jabaram la bëgg. Xam nga boo demee ba naan nit ki sa jabar nga ma jëndi, yow yaay kan Kaliphone? Benn xar muy mbee nga rek sa tuun gu ndaw mel ni ruy bu dagg, ñu lay may xaalis ngay lekk. Lekkal te noppi, lekkal te noppi. Man nga gis maa taxaw sa boor, orienté la, musuma laa yedd ci mbooloo. Lépp lu ma la bëgg a wax ci audio laa la koy yónnee. Même bu ma la bëggul, même bu ma la respecté wul, man ngar mi laa. Jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo pire la. Beneen bi nga jotee ak Mohamed di telli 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 telli, man maa ñëw taxaw organiser xeex bi. Yaag Mohamed rek su ma la bàyyi woon mu téegal sa ndey digg bëccëg ndar kàmb, du sa moroom aller retour. Mohamed moo la mën aller retour, man maa la jàppale, maa ñëw taxaw orienté débat bi, jox la ay consigne, yemale la, wax la foo war a yem. Boo bëggaan a xeex foog nga ne na seex bi ñëw, may contrôler débat bi, def ko ba mu doon xeexu intellectuel. Yow mënoo xeex, xamoo nu ñuy xeexee. Yow wax nga bëri bëri, wax ak mën a xeex du benn de. Bi nga dugalanteeg Mohamed, Team Rox bokk ci di la cottal, man maa ñëw ba pare. Lu leer laa la wax, dama leen allié wuñ, sotlewu ma la, doo suma xarit, dama am intérêt ci guerre bi. Maa la tegal stratégie, ma ne la boo bëggee Team Rox noppi, bul ci dugal Rox, seppi ko ci bam set, concentré ci Mohamed. Ma ne ko ndax xale yii ma gis buñ duggee ci yow sa xol bi dafa gaaw, da nga mën a tontu, ignoreel ñi da nga leen di ignorer. Ma ne la te foo gis ñuy dagg sa compte, bul lire commentaire yi, coupé ko, parce que yow attanoo ko. Man ni ma ko attanee di leen seetaan ni ñuy wax may ree, yow mënoo ko. Ma conseillé la ba nga mucc ci ñoom Rox. Ma ne la del tibb Mohamed te bul di bari looy indi victime, parce que Mohamed dafa muus, victime boo fi indi dina doxandeem. Protéger victime Mohamed yi, bu leen wone. Wage mi nekk Paris yaa ko weer bañ koy saaga ba muy justifier ba Mohamed di ko enregistré. Man victime Mohamed yi wax ak man dafa bari te du ma tudd turu kenn, te bis bu ma toogee pour wax ak moom dina xam ne Cheikh Ahmed dëgg la wax, te dinaa fexe ba xelu Mohamed mi du xam ne kii ko wax. Loolooy nandite. Ma orienté la ci suuf ak ci kaw, wax la loo war a def. Mais doomaraam nga, imbécile nga. Benn kilifa Wave wala neexal la may la 2 millions, nga xëy dem ci live fi léef Wave dañu wóoru Wave nangam. Man dama jooy, ma ne Kaliphone mooy mbaam. Su doon man ba ma victimisé wu ba képp Mohamed laay jël dossier am teg, du suma objectif. Mais ci même guddi nga toog maa gagné bureau de vote. Yan bureau de vote? Bureau de vote imagination yaa mën a duul. Bureau amul ba ñuy voté, loolu imagination la, moo lay won sa psychopathe bi nga doon. Maa gagné bureau yi, nit ñi yéeg di la ruube fii ci parcelle, yaa gagné, nokk nga ko. Non, fan nga gagné ak naka nga gagné? Yow xam nga lan moo doon gagné? Mohamed di telli telli bañam yu bari yooyu nga fexe ba siif ko, am sa xaalis ak Wave, jël sa combat orienté ko ci Wave. Kaliphone Sall, 500 000 personnes plus ñoo lay topp. Lu mu bon bon am na 100 000 personnes yu la bëgg.
Pression bi buñ ko tegoon ci Wave nga am ci entre 50 ba 100 millions. Su boobaa nga bàyyi toog di duulal ay gor ñu lay fay. Danga koy bàyyi, mais muusoo. Nga bàyyi Wave, concentré ci Mohamed, ne ni may neen la 2 millions. Ba pare na la neen ci wax. Wave jël na sa dossier, classé ndeyam ca xaj. Man de bu ma daloon, man Cheikh Ahmed Cissé, Mohamed laa ko naan yaa gën suma yaay, yaa gën suma papa, may ma nii ma ñëw. May ma nii ma ñëw. Di transférer ay xaalis suma Wave naan leen tayuma ko, xaw ma ku ko def. Bët bu set ma teg ko Wave. Billaahi wallaahi kali, oh my God. Man ba tey lii mënuma la ko baal. Man lu mu gàtt-gàtt maa ngi doon xalaat ne sa tuun gi mu ngi sa xel mi, waaye boo ma dégloo man nandite bi, lu mu gàtt-gàtt man maa ngi doon compter benn 20 millions boo xam ne mën naa cee jënd ay jamaa jox ko suma gel quoi. Man loolu laa doon xalaat. Nga nelawal ma. Muusoo. Man kon damay wax ñu may dugalal, suñ ma dugalee 1 million ma partagé si saa si. Wanewaat ko, indi preuve ne xaw ma kan la. Wave ñu ngi koy def, billaahi boo jàppee Wave foofu ak say followers, booy internet yi nga neexal leen ku ne 100 000, ñii 50 000, ñuy bind Wave di ko tage ba algoro bi capté Wave ba ñu war a dugg Wave Sénégal ci boppam ñooy wax ak yow. Billaahi duma wax, dama naan téléphone wóorul parce que dama ragal, ñëw leen ñu waxtaan. Ise leen lay yónnee wala avocat, ñu toog nga victimisé wu. Parce que sa transaction Wave bari na xaalis Kaliphone, parce que da ngay duul ñu lay fay. Ci diw day dugal, diw dugal, diw dugal, nga ne leen lii yëpp dafa arrêté. Donc damage lay laaj, man nag bëgguma dem tribunal parce que yow xam nga Sénégal mënoo faa teew, dañoo tëbal sa ndey, mënoo ñëw. Ma ne leen man Wave laa doon topp, bëgguma. Léegi dama bëgg ñu def ñaar, ñu setul lii, ñu fay ma suma damage, ma bàyyi coow li, ak tam Wave def ma ambassade pour un an, nga lekk sa wàll ba pare dem sa yoon. Mais muusoo, fii laa doon jëm ak yow. Waa ku iñaan dina jëm ak yow fii, ku la bañ. Wax naa ba sonn, Kaliphone bàyyil Mohamed, du sa combat, parce que Mohamed teeyul. Am xelam saay-saay ak am xeli àdduna du benn. Mohamed su muusoon dëgg du affiché wu TikTok, waaye moom na ma xaar bés bu ma toogee ci laay xam ay sa àq la dal yaa Kaliphone. Maa Kali dañoo àndut ba àqi kenn di ñu dal. Mohamed yow boo mënee fexeel ba bu ma toog, man dama gàddu, dama téye te argument par argument. Ba pare caaxaanewu ma la de, man def ma ko pour gagner bureau de vote, pour protéger ses victimes, pour wane sak yées ak sa danger ci société bi lay wane. Ay vidéo laa lay defal yow, monté ko. Li Seneweb di dugal bokkut ak Sénégo, dóor ko benn yoon mu jeex. C'est pas man maa war a doon gagnant bi, mais victime mi, say victime yi dee, yi xaru, yi nekk di dund traumatisé, ñoo war a siggi am ndam. Man loolooy suma wax ak yow. Yow may ma noonu ba ma ñëw tey kali la, waaye da nga xam ne fàttewuma la, yàkkamtiwuma la, te duma la fenal, duma la sosal. Ba ci victime yi ñëw ko amul preuve duma ko déglu, ci preuve laay dox. Sa ay victime dem neen ba 87, mais tey wax ju du yow, xaar ma noonu. Léegi Kaliphone bi nga waxee ak Mohamed ñu traumatisé la, man maa la jàppale, maa ñëw taxaw sa boor te sa soppee wallahi xam ne li may wax ne du fen, dëgg la.